Ne du loola bu mu nekk loola ca yow, loolu mooy ragal Yàlla. Yooyu nag ku ko gis ci sa bopp rek, jàppal na koor gi pil am na nu mu def ci yow, koor gi lay naw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte ñu ne xadis bu daif la sax, wax na ko: suumu tasixu, na ngeen woor, bu ngeen wooree wér. Am na feebar yoo xam ne koor a koy faj. Li ma koy dëggalee, dama seetaan ca Genève benn clinique boo xamante ne bii ne ay mag rek lay faj, à partir de 50 ans jëm 90 ans. Ñu indi fa ay mag ñoo xamante ni bii ne dañ leen war a faj, ñu defal leen nu mu tudd, bi ñu leen jëlee ba pare, ñu defal leen kii.
Diagnostic.
Diagnostic, xool leen ba pare. Waa ji defal leen seen premier médicament mooy weer wu nekk na ngeen ci woor 3 jours. Chaque mois faw ngeen woor si 3 fan. Bokk na ci cure yi ñu leen di defar pour feebar bi nekk seen yaram mën a dañ. Man a xoolal Seyduna Muhammad moom koy wax ayyaamu tashriq, weer wu nekk nga woor 13e ba, 14e ba, 15e ba. Kon loolu day firndeel ne suumu tasixu, woor leen ngeen wér, ndax am na feebar yoo xam ne ni fa tabarakallahu koor rek moo ko mën a faj. Kon jàngat yooyu yëpp nag dañ ko ciy am, ñu bàyyi xel ne Yàlla sonal ñu, xiifal ñu, maral ñu, jox ñu coono taxul woon mu sant ñu koor gi. Dafa bëgg ñu yokk suñu wàllu Yàlla, waaye dafa bëgg ñu dimbali suñu jëmm yi nga xamante ne fa tabarakallahu jëmm joo xamante ne bi ne machine bi day wal 11 weer, di war rek, di war rek, matin, midi, soir. Foo ko sentiree lekk, foo ko sentiree naan, foo ko sentiree fa tabarakallahu, mu jékki-jékki la ne la may ma benn weer rek, machine bi noppalu. Nga xam ne bëccëg bi yëpp machine bi du wal, day reposé wu fa tabarakallahu. Te loolu boo ko xoolee njëriñu doomu aadama la, gudd fan la. Kon Thierno Saïd, yooyu yëpp Yàlla bu ñu ump ci darajey Sayyiduna Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu alayhi wa sallam. C'est important. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp comme ni nga ko waxee. Yàlla bu nu xiif xiifum neen.
Amin.
Yàlla bu nu mar marum neen. Tey naafila bis bi tey lan la?
Waaw, naafila bu tey bi mën na nekk dernière naafila.
Waaw.
Fa tabarakallahu, tey mooy 29e nuit.
29e Waaw.
di 28e jour. Naafila bu tey bi ñeenti rakaa la.
Waaw.
Rakaa bu ci nekk yaa ngi ciy jàng benn fatiha, juróomi wa tiini wa zeytuuni ba saar yu jeex. Fa tabarakallahu, juróomi qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba saar yu jeex. Juróomi qul huwa allahu ahad ba saar yu jeex.
Saar wi jeex.
Naafila bi nag ku ko def nii ñu ko santaanee, xam nga lan mooy payoor gi? Yàlla nee na force la, force la. Xaqan ala Allahi an yudxilahu aljanna. Nee na ëllëg sa ajjana bu ko laaj keneen. Yowmal qiyaamati jubalul ci man ne Yàlla yaa ma waxoon naafila bële, bu ma ko defee danaa ci am ajjana, jox ma ko.
Jox ma ko.
Waaw, kon naafila yi tamit nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Mais naafila yi après koor gi dafa war di continuer.
Naafila du pour koor.
Ok.
Naafila du pour koor. Baax na ci koor gi lool, waaye du pour koor kese. Bu naafila yi, bu koor gi jeexee, naafila yi war naa mën a continuer.
D'accord.
Xam nga naafila bi ñu naafila nii sax ci koor gi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko, Seydina Aboubacar defu ko. Ci jamonoy Seydina Omar la xewe, ndax saxaaba yi ñoo ko ko ñaan. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, bu ñu mësaan a julli gee ba noppi, day wax saxaaba yi rek soññu leen, góorgóorlu leen. Fa tabarakallahu, bu ngeen demee na ngeen góorgóorlu ca kër ya, bàyyi leen xel njaboot gi, bàyyi leen xel seen bopp. Fa tabarakallahu, yooyu yëpp góorgóorlu leen ci bu baax a baax a baax, yem ci. Bu ñu demee nag ca kër ga, góorgóorlu ci naafila yi, ku nekk naafilaal sa bopp.
Waaw.
Aboubacar noonu la def. Waaye ci jamonoy Omar la saxaaba yi ñëw ci moom ne ko xam nga lu ñu bëgg? Dañu bëgg naafila bii ñu sallallahu alayhi wa sallam wax ñu koy def, ñu bëgg dajee ci jàkk ji nga jiite ñu ko, ndax aljamaatu rahma, ndax salaatul jamaa afdalu min salaatil fazzi bi 27 daraja. Kon nag naafila mbooloo moo gën a sakkan. Ci la ko Seydina Omar nag commencé.
Ok.
Moo tax moo indi ba suñu jonn Yàlla tey jii. Waaye nag bu jeexee war nañu mën a continuer naafila yi, macha allahu taala, taabudan lillahi iqtidaan li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu fàttali gars yi rapidement azakay.
Waaw, azakay murum koor.
Waaw.
Ñu bàyyi ko xel bu baax. Azakay murum koor tamit moom it duñ ci sori. Fa tabarakallahu, daanaka waroon na mën a commencé génn démb ca laylatul qadri ba mu jeexee.
Man de génn naa.
War na mën a commencé génn.
Ah, man génn naa.
Azaka murum koor, ixtilaaf bi ci am, Thierno Saïd, mooy ñii dañu wax 1 kilo 800 la.
Waaw. Waaw.
Ñii ne 1 kilo 900, ñii ne 2 kilo 200. Xam nga fan la ixtilaaf bi nekk? Parce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy jàngale, dafa ne ku nekk la nga ëpp la ngay dundee ci sa réew, ci nga koy génnee.
D'accord.
Léegi xam nga booy def, booy natt tey kilogramme boo ko tegoon fii, di natt dugub ak di natt mboq, bokkul ak di natt tàndarma.
Waaw. Déedéet.
Ndax kilogramme bi mën na tolloo, mën na nekk 1 kilo.
Day Effectivement.
Mais est-ce que capacité bi ñooy tolloo?
Déedéet.
Moo tax Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko daan nattee ci ñeenti loxoom yi nga xamante ni rëyul waaye tuutiwul. Waaye boo bëggee tënk rek lépp, ñun li ëpp li ñuy dundee ci Sénégal lan la?
Ceeb.
Xam nga ñii naan ceeb, ñii naan dugub.
Maalo.
Xam nga lu gën a gaaw? Xaalis.
Wax nga dëgg.
Lu ëpp li ñu dundee ci Sénégal xaalis la.
Wari mën nañ ko ci def wala wari?
Déedéet. Asaka muuru koor bokkul ak bor. Pape Malick, asaka muurum koor bokkul ak bor. Asaka muurum koor, li ëpp li ñu dundee ci dëkk ba, du ceeb, du dugub, du mboq, du ñebbe, xaalis la. Xaalis ngay am jënd ci loolu yëpp. Soo amul xaalis yi yëpp, benn doo ko ci jënd.
Non, dama ni.
Waaw.
Xam nga xaalis bi mën na ne ci Wave bi, mën nga koo.
Bien sûr.
Ah ouais, bien sûr.
Waaw, mën na nekk loolu, mën na nekk kay.
Loolu laa wax.
Joxe bi rek moom moo ci am solo.
Joxe.
Ndax li ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg, ñaar la. Ñaar a tax asaka muurum koor ñëw. Bu njëkk bi, rëcc-rëcc yi nekk ci koor gi. Léeg-léeg nga juum saaga, léeg-léeg nga juum xaste, léeg-léeg nga juum tooñ, léeg-léeg nga juum sax naan ndox te tayoo ko, koor gi baax. Léeg-léeg yu sew sewaan yooyu, asaka muurum koor bu ñëwee da koy mëdd. Day defar yooyu yëpp ba mu baax, tegal la ko ci sa balance. Beneen bi ci topp mooy bisu korité du bisu yalwaan, Pape Assane. Du bisu yalwaan. Ñi nga xam ne suñu mbokk yi taxaw ci feu rouge yi di yalwaan la ñu bëgg ñu yem même pied d'égalité ci korité gi. Ñu mën a jënd ginaar comme ñëpp, mën a jënd tabaarakallahu sobleeg pombiteer rek ya cay aju yëpp.
Feet ko.
Macha allahu taala, mën a feetu comme ñëpp. Bisu korité kenn waru ci yalwaan, moom bisu tabaski yem.
Wallaay di
Kenn waru ci yalwaan. Jullit ñi dañoo waroon fexe ba ñëpp yem même pied d'égalité ci bis bi. Bu bis bi passé nag, kuy delluwaat ci yalwaan rek nga delluwaat ci, waaye bis yooyu bis yu symbole la.
Wallaay.
Moo tax Yàlla wax ko ci suuratu Shamsi: qad aflaha man zakkaha, waaye wa qad xaaba man dassaaha. Lii moo ko tax a wàcc. Zakatul fitri bii di azaka muurum koor, moo tax ñaari aaya yooyu ci suuratu Shamsi wàcc. Yàlla nee na ca dëgg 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 texe na, laabal na bakkam, sellal na kooram, ki nga xamante ni bii ne fa tabarakallahu def na koor gi ni mu waree ba pare génnee azaka muurum koor, waaye saltel na bakkanam, tilimal na deram, tilimal na léppam. Fa tabarakallahu ki nga xam ne ni woorul ni Yàlla bëggee te génnewul azaka muurum koor bi ni mu waree. Kon azaka muurum koor bi daal ci gàttal, Ceerno, bopp bu nekk 1000 francs la.
Bopp bu nekk 1000 francs.
200. 200 moom di nga ci mën a am 2 kilos ceeb. Kon dafay mat sëkk 2 kilos. Te nag ñi ko war a génnee ba ci liir bi juddu tey ci fajar, dañ koy génneel azaka muurum koor.
Day war a
Liir bi juddu tey ci fajar, bu ñu yeewoo fajar muy jour korité, kooku balaa ngaa dem jàkka ja na nga ko génnee. Beneen bi ci topp, Cerno, ñu bàyyi xel, boo ko génneewul ba dem julli ji korité ba ñëw.
Ah, boobu sarax la, loolu sarax la rek.
Dégg nga, loolu sarax la dootul.